Xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu.
شفاء جسمي وشفاء قلبي محمد صلى عليه ربي. شفاء ما بي من الأغيار محمد صلى عليه الآل. شفاء قلبي وقلبي من نكال محمد صلى عليه ذو الجلال.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Inna waliyallahu alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ñu turam ak sant, di leen siyaar bu baax fii ci site internet bu am solo bi ñuy wax People TV. Di leen siyaar te di leen baal àq te di leen baal, di leen ndokkeel ci weeru koor gi nga xam ne moo jub si, di sahru Ramadan, di weeru jullit ñi, di weer woo xamante ni daf bokk ci ponk islam yi nga xamante ne ñetteel ponk la, di ponk bu am solo boo xam ni lu ñu yitteel suñu borom la ngir jullit ñi jëfandikoo ci ndigalam, profito jaamu ci Yàlla, ndax Yàlla jaarale na ci làmmiñu yonentam daal ne man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu. Képp koo xamante ni taxawee nga weeru koor ba mu jeex tàkk, xamal ni su borom dañ la jégal. Am feneen mu ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban, képp koo xamante ni woor nga weeru koor ba mu jeex tàkk, suñu borom dañ la tiyaabal te dana la jégal say bàkkaar. Te suñu borom képp koo xamante ni jégal na rek, xam nga luy sax fay muy àjjana. Kon ñoo ngi am mbégte bu baax di dikk ak yéen si waxtaan boo xamante ni dañ ko war a amal fii si People TV, muy waxtaanee kan muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki nga xam ni moom la Yàlla gën a bëgg si mu sàkk, ki nga xam ne lépp loo gis si kaw suuf, si diggante asamaan ak suuf, moom moo tax Yàlla sàkk ko, ki nga xam ni lépp loo xéewaloo ci xéewalu suñu borom yi, xéewal googu teraanga ja moom moo tax suñu borom sàkk ko. Ndax teraanga ju mën doon rek daa am ko tax ñu def ko, waaye teraanga yi àddina ak àllaaxira Yàlla kenn doon nga tax mu sàkk ko, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nag day ko màgg, day ko tedd, ndax ba àddina sosoo ba léegi Yàlla mos a yónni ku gën a tedd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mos a yebal tamit ku gën a màgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tax na cofeelam ci moom, moom Yàlla nëbbu ko, ndax gis nga bëgg gi mu ko bëgg moo waral si alquran mosu ko sàlloo bi wa Muhammadun yaa ayyuha rasul yaa ayyuha nabi. Dangay gis muy wax ak Moussa naan ko yaa Moussa, dangay gis buy wax ak maanaam Ismaïl tudd turam, buy wax ak maanaam Yaqub ba tey day tudd turam, buy wax ak Yuusuf tudd turam. Waaye yonent bi du jaar turam mukk ngir wormal ko. Wormal googu mu ko wormal nag war naa yee mboolem kuy mbindeef te bëgg a yegg suñu borom, xam ne kii kat mooy baabullaahi. Ku bëgg a yegg si Yàlla, yonent bi moo nekk si porte ba. Boo yeggee moom mooy ki nga xam ne mooy tijjil képp ku farlu ba góorgóorlu ba yegg si borom. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci tedd gi mu tedd ak salaatu ala nabi li mën a jëriñ doomu aadama bi, ndax salaatu ala nabi dafa am solo, ndax am na si borom xam-xam ñu ne mbooleem lu ñuy sikkar salaatu ala nabi moo si gën a kawe. Te ñun benn wéeruwaay la ñu am, benn dellukaay muy Sëñ Tuubaa, dañ ko leeral si biir waxtaan bi. Nee na looleem lu ñuy tudd si làmmiñ di ko jëmal suñu borom, salaatu ala nabi moo si gën a mag. Kon moo tax ñu bëgg see ñëw fàttalante si ak tamit maanaam fàttali nit ñi lan mooy ngëneel yonent bi alayhi salaatu salaam, fàttali nit ñi tamit ñu gën a xemmeem salaatu ala nabi, ñu gën cee dox jëm ci, ndax moom rek mooy li nga xam ne mën naa dimbali jàmm bi si tey jii si àddina ak ëllëg sa àllaaxira. Yonent bi tamit mboolem borom xam-xami taarix yi, moo xam si jullit ñi moo xam ñu du jullit, nee nañ bi àddina sosoo ba léegi ki gën a màgg ci góor yi nee na mooy yonent bi alayhi salaatu salaam. Ba yowmal xiyaam ba saa di taxaw, nee na yonent bi mooy ki gën a màgg si ki ñuy jaar si kaw suuf. Loolu borom xam-xam yi ko wax. Waaw, borom xam-xam yi nga xamante ne suñu borom dimbali na leen ñoo wax loolu. Nee na ahsanu rajul fi taarix wa hatta al qiyaam saa huwa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee ki gën a màgg si kaw suuf ba keroog yowmal xiyaam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent boobu nag li waral mu gën a màgg mooy Yàlla moo ko faral, ndax Yàlla moo ànd ak moom ngën gi ànd boo xamante ni dootu ko ànd ak kenn. Ndax si biir Alxuraan suñu borom nee nañu Qul in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uuni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim. Bu ngeen bëggee ma bëgg leen, da ngeen topp kay ñu ne ko kan? Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fattabi'uuni yuhbibkum Allah, bu ngeen ko toppee rek man dina leen bëgg man Yàlla. Te mbëggeelu suñu borom ci jaam loolu mooy ngërëmal Yàlla. Nee na du ma yem ci ngërëm, waaye wallahu xafurur rahim, danaa leen jéggal te danaa leen yërëm. Kon njëggalu suñu borom rek mooy lépp solo, te fan lañ ko mën a amee mooy ci Yàlla. Te Yàlla tamit nee nañu si biir Alxuraan, nee nañu du ma leen mbugal mukk li feeg yonent bi mi ngi seen biir. Wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fiihim wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Li feeg yéen a ngi def istixfaar di jéggalu ba pare yonent bi nekk seen biir, du ma leen mës a mbugal. Kon lépp luy tax suñu borom du ñu mbugal, ñu mucc si mbugalum Yàlla, loolu jar nañu dox jëm ca. Te suñu borom moo ñu ko wax, nee na yonent bi daal li feeg mi ngi seen biir du ma leen mbugal. Kon yonent bi ku màgg la. Yonent bi tamit tegtal nañ ñu bari yoo xamante ni lu mën a jëriñ ab jaam la. Ndax neew nañu bu fekkee yow jaam bi da nga bëgg wér-gu-yaram, nee na maa ngi lay dénk nga saxoo di woor, koor gàtt nga. Nee na loolu dana bokk si li nga xamante ni dana la may wér-gu-yaram, waaye du yem ci wér-gu-yaram képp. Nee na tam turidu saxa, waaye sixatu saahir wal baatin lañ wax. Sixatu saahir mooy yaram wi nii nga xamante ne dara du la jot say loxo, mën ngaa bañ a làgge, mën ngaa bañ a am tawat yi xew nii, dégg nga. Waaye sixatul baatiniya bi mooy tawati ruu, Yàlla dana la si musal, dana dox tam sa diggante ak seetaane ba du man dara sa ruu du la tee jaamu Yàlla, te dina dox sa diggante ak seetaane ba boo bëggee tudd Yàlla dina la yomb. Mais loolu nag yéen a ngi koy mën a amee si koor, yonent bi moo ñu ko wax. Mais bu fekkante ne da nga bëgg leeru kanam, nee na maa ngi lay dénk alayka bi xiyaami layl, maa ngi lay dénk nga taxoo di jaamu Yàlla ci guddi yi. Xiyaami layl bi ñu ko waxee du julli képp, xiyaamu layl toog di sikkar si la bokk, toog di fàttaliku sa borom si la bokk, di ko xalaat, toog di julli si la bokk, yooyu yëpp ci xeeti xiyaamu layl la bokk. Waaye nee na bu fekkante ne da nga bëgg leeru kanam, ku la gis xam ne yow mi ab jullit piir nga, nee na mi ngi lay dénk nga taxoo di fàttaliku sa borom ci guddi yi. Nee na bu fekkee da nga bëgg ak istirxa, mooy ak yolom, nga xamante ne da ngay moom sa jëmm ba loo bëgg a def si lu baax def ko, nee na maa ngi lay dénk ngay settantal alquran. Te settantal alquran suñu borom moo ñu ko diggal, wa rattilil qur'ana tartilan. Nee na maa ngi leen di dénk yéen jullit ñi ngeen di settantal alquran di ko toftale comme ni ma ko wàccee si yonent bi alayhi salaam, tartilan, maanaam baat bi nga xam ne moo jiitu ngeen ko jiital di sa teg ba sa topp, loolu mooy tartil. Nee na daal bu ñu bëggee ak istirxa ak yolam lu ci lépp nga xam ne seetaan du man dara suñuy cër, nee na mi ngi dénk ñu takk alquran. Bu fekkee tamit nee na dañoo bëgg ak mucc ak texe, texe nag ñaar la, texe ak saahir ak texe ak baatin. Nee na bu fekkente ne loolu lañ bëgg, nee na mi ñuy dénk ñuy julli ci waxtu wa. Waaw, alayka bi salaati bi waqtiha. Nee na bu fekkente ne bëgg nañ daal ak texe, ñuy julli ci waxtu wa. Bu fekkente ne bëgg nañ ak dal, ak dalu xol, ak dalu yaram, ak dalu ruux, nee na ba tey moom mi ñuy dénk akthar min zikrillah, mi ñuy dénk ñuy tudd Yàlla lu baree baree bare. Te ku ne xam ne tudd Yàlla njëriñ ji si nekk, tudd Yàlla lu foor la, ndax wax nañ yomal xiyaam bu awar yëpp wuññee ko, ndax jant bi day wàcc bay tuur bay ruyal ruuy nit ñi. Nee nañ bu boobaa nag kenn ku ne sa xawra morom da nga koy gis ne waaye doo ko tal comme ni ñu koy talee fii si àddina. Ndax suñu borom lu tax lu maanaam sutura dëgg la defal doomu aadama, ba tax boo jàkkaarloo doomu aadama mu sol yére doo bàyyi xel dara ci moom, waaye bu sumee ko defee mu neen nga doog a xam. Loolu nag yomal xiyaam day am, yomal xiyaam kenn du tal kenn, waaye nee na ñi nga xamante ni boobaa dañuy am yére yuñ suturloo ba kenn du gis seen araw xawra, nee na mooy ñi nga xam ne ñooy sikkar tur Yàlla. Kon sikkar tur Yàlla lu am solo. Isa kasaba al-ghataa yawmal qiyaamati an thawbi ahmaali bashar lam yaraw sawban afdalu min zikrillahi taala fa yataxassaru hinda salika aqwamun fa yaquluna ma kaana shay'un aysara alayna min zikri fa hiya ibadatun la taxtaaju li tahaara aw istiqbaali lil xibla aw lil hayati aw waqtu aw mahdudi wa ma'a zalika la yuddiha ila al xalil al muwaffaq laha. Qaala Allahu taala wa zakirina llaha kasiran wa zakirati ahada Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ahaanani llahu wa iyyakum ala zikri. Waaw, kon loolu lu am solo la, te aay boobu lu am solo la si alquran. Wa zakirina Allaha kasiran wa zakirati ahada Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ñi nga xamante ne dañuy tudd Yàlla si guddi yi ak ci bëccëg yi, Yàlla di ko tudd lu baree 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 bare, moo xam ñu góor ñi moo xam ñu jigéen, Yàlla digal na leen ak njëggal gu yaatu ak yool bu rëy rëy rëy. Kon tudd Yàlla lu am solo si jàmm bi. Waaw, nee daal ku bëgg ak dal da ngay taxoo du tudd Yàlla lu bari. Ba tey yonent bi alayhi salaatu salaam dénk ñu daan na bu fekkee da ngeen a bëgg ay doom ak alal, loolu Yàlla moo ñu ko bindee ci àddina, ndax neex gi mu neex si ñun mooy suñ moo tax suñ borom ne yowmal xiyaam Bu jafe-jafe yi amee ci mboolem lu ma sàkkoon, ndax day am diggante boo xam ne yoon xam ñëpp am jafe-jafe, ñu baax ñaak ñu bon ñi. Mais diggante boobu nag bu fekkante ne bëgg nga suñu borom boole la si ñi muy sutur, ñi muy suturaal, nee na faw nga taxoog istixfaar di ko jëfandikoo lu baree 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 bare. Moo tax alal ak doom nag am gim am solo si ñun, moo tax suñu borom daan ne yawma laa yanfaxu maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Importance bi mu am si suñu xol yi ak suñu xel yi, moo tax suñu borom nañu maanaam li ngeen koy xel xalaat ak di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel, bu yomal xiyaamee jafe-jafe dina am ba du ngeen tal loolu lu dul ko indi xalban saliman ci man. Mais nag bu bëggee da nga bëgg nag suñu borom yombalal la ay doom ak alal, mais da ngay takku istixfaar. Loolu suñu borom moo ñu ko dénk. Bu fekkee ne da nga bëgg zawalul hamma, maanaam say njàqare daal deñ, nee na mi ngi lay dénk nga taxaw di ñaan Yàlla, ndax ñaan Yàlla day suñu borom da si nangoo ni jaam bii kat gëm na ma te xam na ni man kese maay maye. Wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun nujibu da'wata daa'i isaa da'aani falyastajibu lii wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Maanaam ñaan gi ngay ñaan ba Yàlla dee nangu, am na beneen bonus boo si am, ndax suñu borom day reconnaître gën a xamaat, ndax xam na lépp moom suñu borom xadara kulla shay'in xabla, maanaam da siy gën a am fierté. Maanaam bu doon ko am fierté la ñu ne mu ne sama jaam bi kat nangu na ni man kese maay maye, kon dinaa ko wërsëgal te dinaa ko dimbali. Ñu ne boo bëggee seen njàqare dañ, da ngay taxoo di ñaan Yàlla. Bu bëggee ne da nga bëgg dañ, da nga bëgg sawalu shidda, maanaam dañ ciy tartar, nee na mi ngi lay dégg ngay wax laa hawla wala quwwata illa billah. Laa hawla wala quwwata illa billah dafa am doole, ñu bari xamuñ ko nag, dafa xaw a làqu. Lom yomb na nii si wax, yomb na tamit si biir lislaam foofu tourné dégg laa hawla wala quwwata, waaye doole ji ak kattan ji fokk te fees ko. Ndax imaam Junayd yi dafa amoon taalibe boo xamante ni da daan ñëw di jàng si ak di tërbiya, bi set mu ñëw si dars bi jàng, di sàkku ngërëm, di tërbiya wu, mu xëy bis ñëwatul si xadara bi. Benn bis imaam Junayd daa tase moom si jullit ajuma,